Ki xam ne dafa ñëw ni ma sëñ Ndiassé, ma ne ko naa, mu ne ma damaa bëgg a të, bëgg ku ma liggéey du dal, bëgg a tëj lépp. Boo ñëwee ma sang la, jox la ndomba, nga aar sa bopp ci kàttanu Yàlla. Kooku Ndiassé Baye Fall am na ko. Tey jii boo xoolee bu coow amee wala jafe-jafe am, kii néew bopp rek mooy faatu, kii néew bopp mooy gaañu, kii néew bopp mooy am jafe, parce que amoo galaaj, amoo ñaan. Moo tax galaaj mooy ngànnaayu jullit. Moo tax may la képp ku bëgg nag galaaj xam boo ko takkee, bu coow amee doo ko fekkee, wala boog lu coow bari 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 wëyi du la kar, yaa dégg, kenn du la kar ci safaanu. Kon loolu mooy ko doom koo xamante ni mooy wuute bu am na dama koy liggéey, maa ngi koy liggéey ci càngaay néew ci kàttanu Yàlla. Ñaar dégg ay bureau def ay deret, teg fa ay xaatim ak am na fi ci problème yi mel noonu. Da ngay ko ni dañuy bureau teg fa xaatim, wala ñu bureau fa sunguf, nga tànkam neewi boo xam di metti wala mu paralysé, lu ne ngay gis àdduna. La képp ku am coow tribunal mu layee ne coow li nga bëgg fay coow li, ñëw na tey tey soo neexee su ma reyee bi coow fa lay yem ci kàttanu Yàlla. Coow fi lay yem, fa lay freiné. Da nga am coow pàkk, coow suuf, ñëwal. Waaw, ma rey bay tuur la bay suuf ko foofu, jeex na. Su bay jugul du wala tànk bay bi dundu waratul, coow doo ko déggaat. Làmb nag galaaj làmb moom Ndiassé, man dama xam nga man mooy daar daar laa man daar daar ji bu ñëwee ba ci géew bi fa laa mën a gars yi coow li mooy Ndiassé daa mën géewu làmb la man géewu làmb. Moussa, xam nga xorom mooy xorom cin moo ëpp solo. Nit mën ngaa entraîné am doole, amoo ñaan, amoo bayre ku lay tëgg. Pourtant Modou Lo ak Balla Gaye wala Modou Lo ak Eumeu Sène wala Modou Lo ak kii le combat ñoom ñooñu pourtant bëri booy ëpp ñu xale ëpp ñu leen, mais dañu ëpp tur lañ am rek tur. Ay Sa Thiès, ay gars, ay ñoom Siteu dañoo am tur rek, mais pourtant na xale yoo xam ne ñu suuf ñoo leen ëpp doole, ëpp leen dàq leen bëre. Mais bayre mooy xorom ci cin. Moo tax ku ci bëgg, ku ci bëri da ngay wut bayre ibbeeku, nit ñi bëgg la, te sax nga fexe sa waa koñ bëgg la tamit, fu nga dëkk bëgg la. Daa am bayre jigéen, am bayre mbooloo, am bayre tur, am boole, am bayre politicien, am boole mbër, am bayre pour ki nga xamante nii daf bëgg nit ñëpp sopp ko, bokkul. Bayre njaay jooni jooni googu da nga koy sangoo juróom-ñaari fa am looy diwoo, loo jaay mu jar. Ñuy commencé di ñaan, loolu la njëkk jàng mooy jàpp nit, téye nit wala yeew ko ak yooyu. Moo tax ki nga xamante ni Yàlla son da ko dafa dogal maanaam mu nekk ak jëkkëram, jëkkër jox ko bopp, su ñëwee ma jàpp ko, jëkkër jox ko bopp par force. Da nga am jabar jox la bopp, ñëw ma jàpp jox la bopp par force. Da nga am jabar bu dem fay dem, ba nga bëgg mu ñëw, bu ñëwee mën naa fas mu ñibbisiwaat, parce que nopp bu jàppee mën na lu nekk ci àdduna. Mën ngaa jàpp nit ki ba loo ko mu def ko. Moo tax may nag képp koo xam ne da nga nekk ci nga génn ñu naatal la, soo ñëwee su ma xoolee mën naa laa def xëy ñaan nga ñibbi si kàttanu suñu borom, toj ko lii parce que tojee nga ñëw incha allah. Ñu dañuy génn, ñuy woo fu ne, ñuy dem di ñaani, loolu Yàlla moo wax suñu jëmm. Ku la wax traitement doxu si di 30 000, 50 000, nee ko wecc ko fa, xam ne xamul te ñaan, xamul dara. Dama la garab yi ñu ngi Sénégal, garab yi ñu ngi fii Sénégal. Moo tax may la képp ku am ndoxu si boo xam ne seen day tàng, sa kaw day dagg, sa bët dafa xonq, wala mënutoo julli, sa digg day metti, wala mu jàpp la ngay xam, wala mu jàpp la dagg say karaw, wala mu jàpp dagg say bët, wala mu jàggal dàq la sa bët kay dem ba am ay genre mel ni comme ça day dagg maanaam xef yi, wala mu jàpp la sa wey du ñuul, tànk yu ñuul, sees sëñ Ndiassé Baye Fall bi doon ndoxu si maa ngi ko jaay 200. Comme ça bi ci biir day jooy, bi ci biir nag bu génnee day am deret lay am. Deret jooju am nag mën naa dem muy saigné ak yooyu. Moo tax képp koo xamante ne da nga am problème mu hémorroïde daal, yaa xam hémorroïde bi lu mën a doon ci yow, seet si ma.